Ndax moom liggéey bi sëñ Abdou Lahad.
Jërëjëf sëñ bi. Kii dafay laaj mu ne dafa gis ne ñoo xam ne rek bala ñoo tàmbali li xam dañ naan bismillah doog a tàmbali allahu akbar allahu akbar.
Loolu Yàlla xamul fu mu jógee. Xanaa allahuma jàpp ne bu ñu tàmbali jëfa bismillah, waaye nag ci liqaam moom amul loolu. Liqaam daal mooy boo jékki-jékki ne allahu akbar, ñi ne ci biir jàkka ñëpp danañ yëg ne julli gaa ngi tàmbali.
Jërëjëf. Mbokk yi dafa laaj mu ne ki nga xam ne dafa wàcc soxnaam ñetti yoon, nee na ginnaaw bi am keneen ku ko takk ba wàcc ko te yëgu ko, maanaam te yëgul loolu ba noppi ginnaaw bi mu takkaat ko beneen yoon, ndax nee na su ko wàccee day lim benn passé wala da koy accee ca des.
Maanaam daa bëgg a wax ne am na ku ko ba mu ko wàccee ñetti yoon.
Waaw.
Nit takk na ko. Wàcc ko.
Waaw.
Moom mu door ko takkaat.
Waaw.
Waaye moom yëgutoon ne nit takk na ko.
Waaw.
Maanaam nga xam ne moom da doon jubal daal.
Waaw.
Waaw, am na bàkkaaru def lu bon. Doon def lu bon. Loolu mu ngi mel ne li ñu daal nettali naa ne waa joo xam ne dafa takk soxna te gisante wuñ. Ñu dajeeg moom ci barab mu njaaloo ak moom. Njaalo wuñ. Waaye am nañ bàkkaarum njaalo.
Ndax yéene ji.
Waaw, ndax Yàlla ñu yéene woon, dañoo yéene woon njaalo, Yàlla andul. Waaye ñaar ñi sëy moom te boo ko see dox seen diggante njaalo wuñ. Moom it ginnaaw wér na ne ak buum dox na fa. Bi muy takk moom bàkkaar la jublu woon am. Ndax xam na ne wërta takk soxna si te jaarut cib sëy. Ba muy takk yëgu yéene wutoon loola, ko am na bàkkaar bu loolu. Waaye nag takk na ko, war na ko takk. Kon bu ko takkee nag sëy bu bees la. Ñetti fase bu xasee am, baax da ji am, sëy bu bees la. Maanaam bu koy takkaat buum gu mat sëkk lay doon.
Te tàmbali Mu doon kii.
Waaw, da koy faccewaat ñetti yoon. Mu door ko araam.
Masha Allah. Loolu leer na. Kii dafay laaj ci wàllu miraas mu ne ki nga xam ne jigéen gi nga xam ne dafa faatu waaye bàyyiwul kenn ci aw askanam ci wetuk baayam wala ci wetuk yaayam, lu dul daal ne gis nañ ne am na doom joo xam ne judduwul ci sariya. Mu ne noonu Waaw, ci jigéen la, waaw.
Jigéen la. Xam nga doomu njaalo buñ koy wax du yaayam de. Doomu njaalo bàyyi la amut, waaye am na ndey. Maanaam kooku ko faatu bàyyi doom la.
Kon doom ji day doon.
Moo koy doon. Ndax doom la joo xam ne kenn nattul du mooy yaayam. Jafe-jafe kay mooy bàyyi la amut. Ci geño amut ku mbokkal bàyyi.
Loolu suñ bi sew sew bi yéeme na fi ne, maanaam te léeg-léeg nga gis koo xam ne moom mën nañ koo bañ.
Yaayam ko jur, amul jafe-jafe yaay de.
Waaye yaay ji moom leer na.
Ñi mu bokkal ndey fi ne bu doon miraas miraasum doomi ndey la doon, ba moom ñeneen ñu bokkal ndey. Ñoo xam ne am nañ bàyyi. Moom ñoom ñoo bokk ndey. Moom ci wàllu googu fi ne ki faatu bàyyi doom, duñ lijjanti doom ja doomi yoon la wala doomi njaalo la. Ginnaaw moom moo ko jur, moom yaay ji rek, moom werante nekkut ci moo ko jur.
Bu ñuy wax doomi njaalo daal moom.
Waaw.
Du doon daal yaay
Parce que bàyyi la amut, ki mu amut la mu doon, bàyyi ci sariya la amut. Waaye nag am na yaay.
Masha Allah.
Moom yaayam moom dañuy doonante. Askan yaayam lañ koy jox, moo tax doomi njaaloo sant yaayam ndayam lañ koy jox. Kenn woo ko jox sant ak góor, ndax amut ci sariya góor gu ne guñ ko yéegal. Ñooñu amuñu askan fi ne. Kooku amut ci genn ci geño amut ci kenn ku bokkal. Waaye nag am na ndey, am na maam ju jigéen. Ñooñu dañ ko doon fi ne. Am na ay doomi ndey, ñu bokkal ndey ñëpp ay doomi ndeyam lañ. Dañuy doonante ñoom.
Jërëjëf. Kii dafay laaj mu ne ndax dana moom ñaari maamoom yi maamoom yi ñaari ñett ñuy julli daal, wala ñi topp ci ginnaaw imaam rek, sujootub xabla bi imaam sujjoot dañoo war a ànd ak moom sujjoot wala sujjoot imaam bi dana doy?
Maanaam?
Maanaam li mu jublu mooy sujootub xabla am na, imaam bi julli na bay bëgg a sëlmal, ñu gis ko mu sujjoot ñaari sujjoot, ndax ñoom ñi nga xam ne ay maamoom lañ dañ ci topp sujjoot wala dañuy xaar?
Waaw, xam nga ilimaan moom bu xasee jiite ay nit, sujjóot bu ko dal topp na ay maamam, doonte ñoom juumuñ. Maanaam moom lam juum bay sujjóot, doonte maam yi ci ginnaaw juumuñ ko, bu sujjóotee dañu war a ànd ak moom sujjóot, muy xabla muy baada. Bu dee baada salaam nag, xëy na bu dee masbuq koo xam ne ilimaan da koo raw ay rakka, moom du ànd ak ilimaan di ko sujjóot. Bu ilimaan sëlmalee day jóg moom àggale julleem. Waaye nag bu sëlmalee dana ko fay. Ginnaaw ilimaanam sujjóot na ñaari sujjóot, ginnaaw bu mu sëlmalee moom day jóg àggale julleem. Jamono ilimaan di sujjóot day jóg àggale julleem. Bi mu sëlmalee lañ tàggoo. Bu àggalee li ko dese fay nag ñaari sujjóot yooyu ilimaan defoon.
Balaa sëlmal.
Waaw, bu doon xabla salaam nag, doonte julleem matagut, day ànd ak ilimaan sujjóot ko. Waaw, doonte yow fekki woo njuumte la, maanaam yow mën ngaa ñëw ci rakka bu mujj nga ànd ak ilimaan képp, te ilimaan mi nga juumoon ci rakka bu njëkk.
Du tee da lay yóbbaale.
Bu sujjóotee nga sujjóot ànd ak moom.
Leer na, macha Allah. Mbokk mi dafay laaj mu ne daal dafay gis ci dëj yi daal gis na ne bu fekkee ne defar nañ nàkk ji, dañu indi ay ñu toog daal ñoo xam ne da leen gis ñu def nii seen loxo, tari dara daal di xaaj, defaat nii tari xaaj, xaaj ko ñeenti xaaj, xaaj ba ñu ciy tari, doog a dank dank yi teg ne. Loolu daal nee na la bëgg a xam ndax lu mu doon day dafa bokk ci diine wala ci aada wala lu mu doon.
Waaw, xam nga ci ab dëj daal, sëñ Abdou Lahad, li ñu lislaam jàngal moom, jibi nàkk moom jàpp naa ne ci suñu aada la bokk. La saxoon daal ba Jaafar génnee àdduna, radiyallahu taala anhu, ku tedd ki sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daa waxoon ne defar leen aw ñam jox ko waa kër Jaafar, ndax kat daa am lu leen soxal ba tëluñoo togg. Booba nag ñam xam nga kenn ku ne la nga am nga togg. Xëy na nàkk yi li ma mag menn ma wax li ko fi indi, bu njëkk bu nit masaana faatu, bokk yi dañuy sore, ñuy takk ay fas di yónnee ci nit ñi di leen ko yëgal ngir ñu fekk si rob bi. Booba ñam yombut. Li gën a jege mooy defar pepp bañ mën caa lekk. Nga xam ne kon nàkk ngay pepp nga jël soq ko liggéey ci loo xam daal boole ko suukar, moom mooy li gën a jàppandi. Boobu lekk amul. Boobu it aw ñam la woon nga xam ne bu nit ñi dajee dañ ko jàppe ay sarax, ndax fa ñu jógee dëkk dëkk lay doon.
Day sori.
Day sori. Buñ dencee ñaanal ko nit ñi lekk loola tàggoo. Te it ñam la woo xam ne mën na téye nit, mën na téye mbuuso bi bu ci amee ñett dank yu xaw a dëgër.
Ah, nak rek.
Waaw, dana ko naani ndox rek mën a dem. Loolu moo doon jubli ki. Xëy na nag mag ñe ci seen mën a jàngale, bañ nit ñi koy def ña fa di coowaloo ko nangam. Ñu naan koy nàkk-nàkk da ngay jàng nangam, da ngay jàng lixlaas, da ngay jàng nangam. Waaye doonul ne diine moo lënkaloog loolu moom. Waaye nag xëy na ñu am na ci ñoom seen mën a jàngale ñoo xam dañ naan def ne nàkk ku koy def da ngay wax tudd Yàlla, da ngay jàng lixlaas, ngir rek xëy na mbooloo buñ ko defut fu ñu dajale
bañ ñu nekk di wax leneen rek.
Ñu fexe ba comme nit faatu, seen xel war dem ci seen borom, ñu war ca am luñ jànge. Bu ci desit nag jamono yi ñu toll, jàpp naa ne nekkatul aju noonu.
Nàkk.
Ndax fii ngay gis saa boo ko defee fukki nit ñoo tàllal dana am juróom-ñaar ñoo xam ne dañ naan la baax na.
Waaw kay.
Ah, dugub nag wari su ko yàq. Bi ci desit nag seen blaat li moo tam moytu mooy bu fekkee ne borom kër gi alal ji mu fi bàyyi woon ci magasinam ñu di ko dundee, ci lañ jël nàkk ca, ci lañ jël nàkk ca, nañ ko bàyyi xel. Ndax bu fekkee ne ak ay gone yu ndaw la bàyyi ay jirim, alal jooju am na ci loo xam ne ñoo ko moom. Te alal jirim moom xam nañ li ci yéen ci Yàlla Muhammad wax ci ku ko lekk ak sunu borom sax nag, ku lekk alal jirim. Te su boobaa buñ ko jël nañ bàyyi xel ne jël nañ nangami kilo ci pep mi. Mag ña mag nga xam ne ay mag lañ, mu kalaf lañ, ñoom féetewoo ko, ndax gone moom kenn du ko saraxeel, kenn du ko mayel alalam, ñoom waruñoo bokk ci loola. Su ko defee ñoom buñ koy fay boo liggéey ñoo xam ne dañ koo lekk, wala ñu dugal leen ko ci seen wala ci miraas mi, wala bu ko keneen gàddoo nag nga xam ne moom keneen na ñëw andi pepp ne nañ ci def nag saraxe ngir Yàlla, loolu sax.
Buñ dee nàkk daal magasin ku fi jóge moom buñ fi jël dugub.
Ko laal baabu lu ñu fa jëlee nañ xam ne ña ko mag ña ko génne, nañ ko génne ci seen wàll.
Waaw, loolu de moom lu mat a xam la, waaw.
nañ ko génne ci seen wàll, loolu mën na Su dul loolu nit mën na cee lekk àll jéem te yëgu.
Jërëjëf.
Te àll jéem du rees, bàyyi xel loolu seen
Mbokk mi dafay laaj mu ne ñi nga xam ne dañuy ay astronomie yi nga xam ne dañuy dem ci kaw jaww ji, ñu dem ci kaw jaww ji dem ba àgg foo xam ne léegi addina bi dafa am nu ñu koy tiimee, wala dañu nekk ci bul bi, maanaam ñooñu su waxtu julli jotee, maanaam nu ñu def ak nu ñu jullee ak fu ñu jublu bu ñu julli ak yu demee noonu.
Ñooñu seen daal fa jublu baax na. Mi mel ne nit ci addu kaw suuf si rek, boo nekkoon ci barab boo xam ne boo fa xibla féete, foo dàkk jublu baax na, foo dàkk jublu baax na. Xibla charte la ci wéru julli ci kaw nga man ko te xam ko, nga mën a jublu xibla xam fi xibla féete, waaye soo ko mënul xamoo ko wàcc na la.
Jërëjëf. Kii moom laajam bi xam naa ne aw waxtaan la, ndax day laaj lan mooy sunna ak lan mooy biddaa ak lan mooy jeexital, lan mooy jeexitu kenn lu ne ci ñoom daal.
Waaw, sunna de xëy na daa am ay waxin, maanaam ci fiq, ci xadis, ci usul yëpp. Waaye xëy na li ñu bëgg wax fii rek, sunna ci dëgg-dëgg mooy la yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam nekkoon ci ay melokaanam, ay waxam, ay jëfam. Bu dee ci xadis noonu lañ koy xamlee. Waaye nag ci maanaam lu gën a matale moom mooy loo xam ne daal noonu la yonent san doon dunde ci diggam ak boromam, diggam ak jaam ñi, ci diggam ak njabootam, diggam ak këram, aw yoonam daal. Sunna ci baat bi ci loxo aw yoon lay firi. Kon yoonu yonent bi daal mooy sunna. Nga xam lu ci nekk nam ci doon dunde, lam ci joxe ndigal nañ joxe nii. Ci misaal xew yi am na lu ñu ci santaane woon.
Bu ñuy julli am na nu mu santaane nañ jullee noonu. Bu ñuy aj Màkka am na nu mu santaane, bu ñuy ngénte, bu ñuy nangam, lu ci nekk am na mu santaane. Boo jaaree fa mu santaane yaa ngi ci sunna. Bidaa nag mooy nga bàyyi fa loola. Lépp loo xam ne mbirum diine la nga xaal la ca yoon woo xam ne bokkut ak yonent Yàlla Muhammad doon. Loolu bidaa lañ koy tuddee. Bidaa nag baaxut, ndax loo ci def lu mu rëy rëy doo ci am tuyaaba. Man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd. La yonent islam waxoon ci xadis ba, ku sos ci suñu mbirum lu ci bokkut mooy ku fi andi bidaa dañ la koy delloo. Moo tax waaye ni mu wax ne kullu bidaatin dalala wa kullu dalalatin fi naar. Bu defee nag xëy na leeral nit ñi ne bidaa pas-pas wala bidaa ci jaamu Yàlla lay feeñ. Lépp loo xam ne Yàlla da koo santaane ne defe leen ko nii, nga wacc fa loola, wala nga jékki-jékki créé dara. Masalan tey julli juróom, ku ci yokkoon genn julli, loo ci mën a jublu ci lu baax bidaa lay doon. Ndax Yàlla mi santaane julli juróomi julli santaane, waxtu yi mu ko wutal boo ko bàyyi wutal ko yeneen waxtu bidaa lay doon. Misaal.
Jërëjëf, laaj boobu leer na. Xam naa kii dafay laaj mu ne kat ku bàyyi taaye ju njëkk ci muy julli ñeenti rakk nga bàyyi ci taaye bu mujj, maanaam taaye ju njëkk ji, waaw nan lay def?
Waaw, bu fekkee dafa taayiwut moom daa bàyyi sunna. Ab sunna mu akkada nag ku ko bàyyi da nga koy sujjootal. Kooku bu xabla salaam, bu jullee ñeenti rakkaay ba mu mat. Ci misaal moom daa am ñaar rakka waroon toog taaya, fàtte ko ba jóg, bu xasee jóg taxaw ba bëti woom yi ak loxo yi tàqale ko suuf rek, donte fàttaliku na ko dootu dellu ginnaaw. Léeg-léeg imaam yi it maam yi seen ginnaaw bàyyi xel, léeg imaam xas jóg def noonu ñu wéy di ko sàbbal. Bu xasee jóg taxaw nañ jóg fekki ko sàbbal gi, xëy na mu xam ne rek waroon naa toog te toogul la. Bu fekkee nag bi muy teg ay loxoom, loxo yi jotagut tàggale ko suuf wala bëti woom yi tàggale ko suuf, buñ ko sàbbaalee daa war a dellu toog.
Waaye bu xasee jóg moom lañ ko war a fekk.
Bu xasee jóg ba loxo bëti woom yi jóg, loxo yi jóg moom.
Waruñoo nekk foofu di siisu naan subhaanallah rek.
Dañoo war a jóg fekki ko, bàyyi xel ne bàyyi na sunna mu akkad. Su julli gi jeexee ba mu taaye ba sëlmal dese ko, mu sujjóot ñaari sëlmal, baamuwaat taaye ji ba ci abduhu wa rasuluhu. Foofu it duñ bëgg muy baamu salaatu ala nabi gi wala ñaan gi. Taaye ji ñëw ginnaaw sujjóot xabla salaam wala baada salaam, ci abduhu wa rasuluhu lay yem.
Jërëjëf sëriñ bi, laaj bi nag mooy suñu laaj bu mujj ngir waxtu yi dab nañu. Kii dafa wax ne jigéen ji nga xam ne dafa wax borom këram ne ko may ma sama baat, te fekk booba ay xarit yi borom këram saal bi daal la ñuy am ay nit. Nee na bi mu ko waxee, nee na borom kër bi daal ne ko waaw dégg naa li nga wax, waaw dégg naa li nga wax. Nee na soxna si daal ne ko waaw. Mu ne ndax ñaari baat yooyu rek dana tax fase mi tab bi, wala dana tax maanaa mu sañ a am beneen borom kër wala déet?
Waaw sëñ Abdoulaye, dégg naa li nga wax de wolof la, waaye moom bu ci jubloo fase fase la. Borom kër dañuy wax ci mazhab bi ne borom kër bépp baat bu mu wax soxnaam te jublu ci fase fase la, donte may ma ndox ma naan, bu ko waxee te jublu ci fase fase la. Kon dégg naa la ju moom dañ koy laaj lan la jublu. Bu nee fase ko laa jublu fase la, bu nee li ma ci loolu mu wax laa jublu, dégg naa li mu wax, danaa xool ba xam dinaa ko daw mu ko def, ñu xam lam bëgg lam loolu mu wax. Faaw ñu laaj ko moom. Moom day mbi léegi lan la jublu ci dégg naa li nga wax, waaye soxna sa du sukkandiku ci loolu ne tas naa ko. Déedéet, parce que loolu doonut lu leer ci fase. Bu ko ci yéenee la mën na ko doon, waaye li cosaan baat bu moom fase tax ko jóg. Kon faaw da ko ci jublu mu dal ko doon, da ko ci jublu da ko doon. Waaye bu mu wax rek ne nee na ma dégg naa li nga wax kon fase na ma léegi mën naa ngi daw wala sañ na ma am borom ko, déedéet.
Jërëjëf sëriñ bi, xam naa kon ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy sopp topp ci émission Gàggantiku.
Jërëjëf sëñ Blaat, naa di leen sant, di sant mbokk yi bàyyi xel jotaay bi yëpp. Noonu ko waxee mbokk yi, ñaan yi Yàlla na ko Yàlla nangu te boole ko.
Amiin.
Di wax ne jotaay bu am solo la boo xam ne ab jullit lépp lu muy def ci diine baax na mu leer ko mu door ko def, ndax mooy tax mu ko jël. Kon ñu ñaan suñu borom yéen dëgër leen, dooleel leen, sàmm leen, ndax yéen a ngi liggéey ci waaru diine bu am solo. Ndax nit ñi di xam seen diine nga mën ko rafetal am solo la. Kon Yàlla na ci Yàlla boole dimbale defal ñu ci Yàlla.
Jërëjëf sëriñ Mbacke Abdourahmane, ñu ngi lay ñaanal yow suñu borom defal gudd fan ak wér ak kattan ba li nga yéenee liggéeyal Yàlla ci sa xam-xam lépp nga man ko te mu yàgg lool, barakati Xaadimu Rasul. Ñu ngi sant mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp, ndax fu ne ci àddina bi la ñuy yónnee ay message ngir seen diine bëgg cee xam lu leer. Kon loolu it ñu ngi leen ci sant di leen gërëm bu baax. Di sant it mbokk yi nga xam ne ñooy tisaare waxtaan yi ci yeneen support yépp, ndax fenn fu nekk lañ koy dugal ngir di gën a yaatal mbir yi ngir nit ñi mën a gën a xam seen diine.
Ni ki noonu tamit kon ñu ngi fàttali rek ne képp koo xam ne am nga ab laaj booy laaj muy laaju diine, mën nga ko yónnee ci numéro bi 77 531 91 98, wala nga yónnee ko ci 77 678 57 66. Boo ko ci defee, incha Allah laaj bi dina agsi ci Serigne Mbacke Abdourahmane mu tontu ko. Mais ñu fàttali ne tamit buñ koy tontu ci émission lañ koy tontoo, ci émission bii la ñuy tontoo laaj yi. Kon da ngeen di abonné ci MKTV wala GMT TV ngir mën a jot émission bi saa su nekk. Émission bi le 23 bu nekk ak le 9 ci weeru tubaab bu nekk lay ñëw. Kon ñu ngi leen di sant, di sant Sëriñ Abdou Khadir mi réalisé émission bi ak sunu cameraman yi Serigne Mourtada Ka, Serigne Bàcci Ba. Ñu ngi leen di dig daje incha Allah ci seen beneen jataay. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.